الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñu sant suñu Boroom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiirtal suñu bopp ragal Yàlla, di ko xiirtal mboolem mbokki jullit yépp. Mbokk yi, xutba tey bi dañ ko bëgg a jagleel benn phénomène boo xam ne ay ñu jóg rek naan ay yonent lañ. Bon, loolu ci la ñu bëgg a def xutba tey bi, incha Allah. Lañu xam ne loolu nag, jóg di woote ak yonent, ku ko def rek weddi nga Yàlla, ku ko def rek fecc nga ngëm, amatoo ak ngëm. Doomu aadama boo xam ne dafa jóg di woote ne ab yonent la, amul benn sikki sàkka kooku ab yéefar la, amul benn sikki sàkka kooku génn na ci wërngalab lislaam, bokkutul ci lislaam. Amul benn sikki sàkka ne kooku kat dafa weddi waxi Borom bi tabaraka wa taala, weddi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ne moom yonent bi mooy yonent bi mujj ci yonent yi, amul benn yonent bu war a ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag, ku ko def weddi nga Borom bi tabaraka wa taala, te ku ko def nekkatoo ab jullit, ndax suñ Borom tabaraka wa taala moo ko wax ci Alquranul Karim bi, mu nekk loo xam ne nas la, aaya Alquran bu ne wàcc la ci Alquran. Yàlla nee na: "Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum." Yonent Yàlla Muhammad du bàyyi kenn ci yéen, waaye yónnentu Yàlla la, Yàllaa ko yónni mu nekk ndawam, mooy yónnent bi mujj ci yónnent yi. Te Suuratu Ahzab la ko Yàlla wax, aaya 40, 40. Loolu dafa leer nañ, amul benn yonent bu war a ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul. Loolu Alquran la. Bon nag, ku ñëw di woote ak yonent, da ngaa weddi aaya boobu, weddi nga Alquran, weddi nga Yàlla, weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nañ xam ne loolu jóg di woote ak yonent nag lu yàgg la. Amoon na ca réew arab yi balaa lislaam di feeñ, balaa yonent bi gane àdduna, amoon na ñu tëboon di woote ak yonent. Boo demee ci téere boobu ñuy tudde Muruju Zahab, ña nga fa bind ña nga xam ne dañ doon jógoon di woote ak yonent, bind nañ ci seen tur, ñoom ñëpp bind nañ ko ci téere boobu. Bokkoon na ca ñooñee ku ñëw Xaalid ibnu Sinaan, jugoon na di woote yonent, booba yonent bi sax ganeegul àdduna. Ku ñuy wax Umayya Salt, ki ñuy wax Qis ibn Saïd, moom itam naka noonu jugoon na di woote yonent balaa lislaam a ñëw. Ku ñuy wax Buhayra Rahib jugoon na di woote ak yonent balaa yonent baa gane àdduna. Ku ñuy wax Amr ibn Nafil naka noonu, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne jugoon nañ di woote ak yonent balaa lislaam a ñëw sax. Ba yonent bi ñëwee biir ak yonentam, am nañ jugoon di woote ak yonent. Bu mu faatoo ba tam, am nañu jóg di yónne di woote ak yonent. Bon, woote ak yonent lu yàgg la ci àdduna. Ba yonent bay dund, amoon na ku ñuy wax Musaylama al-Kazzab. Moom dafa jugoon di woote ak yonent, di diir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi waxee, moo wax ci mbedd bi ne man tam ab yonent laa. Daal di bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab leetar, daal di cay def ne tabarkalla, mu ne leetar bii mi ngi jóge ci ku ñuy wax Musaylima la tudd, ab yonent la, yonentu Yàlla la, jëm ci Muhammad, yonentu Yàlla. Léegi daal nañ séddoo mbir mi, nañ séddoo suuf si, na moom comme ñun ñaar ay yonent lañ, yow ab yonent nga, Man ab yonent laa, nañ séddoo suuf si, nga moom genn wàll gi, ma moom genn wàll gi. Quraysh nag, xabila bu doy waar la, bu mën a tooñ la. Lettre boobu la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi te tontu ko moom ci beneen, ci ab lettre dala ciy bind ne lettre bii mi ngi jóge ci Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci ku ñuy wax Musaylima kàcckat ba, jëm ci ku ñuy wax Musaylima fenkat bi. Jàmm daal Yàlla nekk ci ku teg ci yoon. Waaye nag li wér te wér mooy suuf si kenn moomu ko, Yàlla dong moo ko moom. Suuf si ñuy séddoo kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Te ku Yàlla soob rek lay teg ci yoonu jub. Yàlla Yàlla boole ñu ci yoonu jub, te ñun nekk yoonu jub mooy ragal Yàlla, al muttaqin. Yàlla nañ bokk ci muttaqin. Ba noonu la tontoo Musaylima al-Kazzab ca leetaram boobu mu ko bindoon di woote ak yonent. Mu ne ko yow ab kàcc kay nga, ana lu ñuy séddoo? Suuf si kenn moomu ko, Yàllaa ko moom. Tabarkalla. Kon ngeen gis ne jóg di woote ak yonent lu yàgg la. Ca période al ahdul umawi, muy reñu Umayyad yi ak reñu Abbasid yi, ñooñu kazaalika nu ko noonu am na ñu fa jugoon di woote ak yonent ba ña nekkoon xulafaawu ya jàpp leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu tëj leen ci ñaari période yooyu yëpp. Ca période yi nga xam ne ñoo ca tege kazaalika ni ko noonu amoon na ñu jugoon di woote yonent. Boo demee Soudan, am na ku ñuy wax Muhammad Ibnu Abdullahi, dafa jógoon ne moom Mahdi la, mooy loolu ngeen di dégg ñu Mahdi Muntazar, mu jóg di woote ne ak Mahdi la. Moom nag dafa nekkoon koo xam ne ku doon xeex ak occupation coloniale bi la, dafa siiwoon di xeex ak Britannique yi nga fa nekkoon foofu colonisé loolu, di xeex ñoom. Mbooloo mu topp ko, nit ñi topp ko, mu dem ba si yàgg rek mu baw béw ne ab yonent la. Moom mooy Mahdi Muntazar. Moom foofu ci Soudan amoon na fa. Boo demee ci réew Inde, ku ñuy wax Ghulam Ahmad al Qadiani, moom itam ca 1839 ba mu amee 50 at, dana jóg di woote ab yonent, ne moom ab yonent la, dafay beesal diine ji ndax diine ji yàq nañ ko. Noonu moom sax moom yonent gi moo gën a kawe yonent ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daal di sos ab tariqaam, tudd ko al Ahmadiya. Moom moom la defoon ca Inde. Nga ñëw Yaman. Yaman, ku ñuy wax Muhammad Bahdani, moom itam dafa jógoon ne ab yonent la, ne Yàllaa ko yónni, commencé di woote ca Yaman. Léegi yëmatul ci góor ñi sax, jigéen ñi ñoom tam am nañu tëb jóg ne ñoom tam ay yonent lañ. Boo ñëwee Tunisie, ku ñuy wax Zahra Ummu al Anbiya ca capitale Tunis, ca Bardo, moom tam dafa tëboon ne moom tam ab yonent la, muy ab jigéen ne ab yonent la. Ba mu defee loolu, nguur ba jàpp ko, dañ ko jàpp tëj. Waaye dañoo mujj xam ne moom dafa xaw a tëlbati, dafa xaw a dof, moom ndaw soosu. Boo demee Caire, Égypte, en 2000, kooku itam am na ak jigéen ku fa jógoon, mu nga tuddoon ak Cheikhatu Manal. Moom it dafa jóg di woote ab yonent, ne ab yonent la, police jàpp ko tëj. Mu ne mën naa lii, damay faj lii, damay faj ku feebar bi jabar, ñu jàpp ko tëj ca Caire en 2000. Loolu nag mooy law di law ba ñëw Sénégal gii. Ci ngeen Sénégal gii ñoom demuñ ci mujj kat. Ku ñuy wax Modou Ndiaye Girandou, vers les années 80, ab journaliste la woon fii ci RTS, doon na fi woote ak yonent fii ci Sénégal gii vers les années 80. Boo demee Guinée, ku ñuy wax imam Danfo Ismaël Diaby, moom ko jàngala, imam ratib la te jumaa yi Kankan ja. Daaw ay 2019, laylatul qadri bi nit ñi def laylatul qadri di naafila, moom dafa jógoon di naafila ci Malinke. Au lieu muy wax allahu akbar, allahu likabu, di ko làkk ci Malinke, allahu likabu, di ko làkk ci Malinke, tari saari ci Malinke, rukoo yi ci Malinke. Coow la na kuru Guinée. Ñu Ñu wàcce ko, dañ koo dàq, nangu ko ci jumaa ja, jaxase foofu yëpp, mu nekk coow lu bëri. Ligue des imams yi nekk foofu daal di koy tàgg, dàq ko. Waaye mu continuer di def loolu, génne, créé benn alphabet, làkku malinké, moom tam di bind, di wax yu kenn xamul ca Guinée. Fii ci Sénégal ba tey itam, en daaw rek, Ndey Faatu Njaare Jóob, tuddoon Zeyna Zaman, moom jógoon na fi di woote ak yonent fii ci Sénégal, Dakar gii. Moom ne ab yonent la, waaye ñu xool ne moom da doon seet, di gisaane, di gisaane ka seet ak a def yu kenn xamul, dem ba si yàgg mu jóg mel ne ku tëlbati di woote ak yonent. Kolda, loolu moom ci fan yii la, te fu ñuy wax Médina Fouta, Yoro Fuladu, département Médina Yoro Fuladu, ku ñuy wax Assane Ba. Assane Ba ab tooroodo la. Moom dafa créer benn secte, moom tam benn tariqa bu tudd Mbàkke Ruuxu. Mbàkke Ruuxu la tariqa ba tudd. Moom ñoom dañoo jàng ba noppi, dañoo gaaw. Xam nga Mbàkke Ruuxu, boo déggee Mbàkke ji rek sa xel mi Tuubaa lay dem, day dem Sëriñ Tuubaa, Mbàkke Mbàkke. Waaye Mbàkke ay tukkulóor la, ay làkk la. Mbàkke mooy nan daje, nañ dajaloo. Mbàkke Ruuxu, nan dajaloo suñu ruux yi jëm ci Yàlla. Mbàkke Ruuxu moom la tariqa ba tudd ci seenu làkk. Mbàkke Ruuxu, nan dajaloo, nañ daje suñu ruu yi jëm ca borom bi tabaaraka wa taala. Noonu la tuddee tarixa bi. Muy indi confusion boo xam ne boo ko déggee rek da ngay yaakaar ne Mbàkke, Mbàkke, Mbàkke la, fekk il n'a rien à voir ak Mbàkke. Léegi ils sont très dangereux. Léegi kooku def ab tarixam foofu ci Kolda, daal di wax ne ab yonent la. Yemul ci loola, mu tabax ak kaaba. Tabax na ak kaaba, war nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ñu ne ñoom bu ñuy aj, maanaam tamxarit la ñuy def seenu aj. Tamxarit la ñuy def seenu aj ca kaaba ga, dañuy wër ñoom seen kaaba googu, dañu cay tawaaf kazaalika, di ñoom tam di làkk seeni làkk bu ñu julli. Allahu akbar duñ ko wax de, Allahu ko woni mawdo moom la ñuy wax. Allahu ko woni mawdo mooy Allahu akbar. Bu ñuy tari saar yi, bismillahi, tari ko ci seen làkk woowu fii ci Sénégal, daal di créer seen alphabet bopp, créer seen téere bopp fii ci Sénégal. Bon, tabarkal, xam nga loolu kooku moom dafa jéggi moom dayoo, moom dafa jéggi dayoo. Léegi ba mu gaañoo, doomam bu ñuy wax Daouda Ba moo ko doon nekk fa, moom moo nekk coow li fan yëpp ci Sénégal. Muy loo xam ne lu doy waar la. Moom tax dafa mel ni ne dégg naa ñuy wax ne jàpp nañ ko sax, ndax dafa am xale bu ndaw boo xam ne 14 at moom la jàpp def ko soxnaam. Ah, xam naa loolu la ko gars yi ne pédophilie. Dégg naa mi ngi ci ay loxo. Waaye loolu dafa nekk lu doy waar. Dafa am ay doomu aadama yoo xam ne dañoo bëgg nax nit ñi, bëgg mbooloo, bëgg aw tur, bëgg daraja, bëgg alal, bëgg créer secte boo xam ne bu ëllëgee seen ñoñ wala seen progéniture ñoom la ñuy liggéeyal. Dañoo dangereux, dañuy jàng na de, waaye dañoo saay-saay, jàng ba noppi saay-saay moom lañ def. Yu mel nii nag dafa nekk loo xam ne gouvernement bi war na jël ay mesures, parce que lii c'est très dangereux, c'est grave. Ay usurpation la yoo xam ne di këf nit ñi, di leen exploiter, di leen def loolu noonu ngir seen propre intérêt. Loolu gouvernement bi war na jël ay mesures. Ko defee, ah, yal na Yàlla defal ñu tawfeex, def ñu ay jullit xàqan, te ñii nga xam ne ay dañoo wedd Yàlla, yal na Yàlla dellu si leen, yal na Yàlla dellu si leen, ndax dañoo jàdd aw yoon. Ku jàdd yoon nag, ah, da koy ñaanal Yàlla dellu si ko, mu ñëwaat ci siraatal mustaqim. Mais nag gouvernement bi na jël ay responsabilités yu mel nii, dañ ko war a teel a arrêté bala moo indi ay problème. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq, yal na Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim. اللهم وفق المسلمين وسدد خطاهم وثبتهم على طريق الحق يا ذا الجلال والإكرام. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله.